Asalaamaaleykum, je me présente, je m'appelle Idrissa Niass, nekk ancien militaire, en plus ancien policier, nekkoon contingent, bokk ci contingent classe 2005 2. Bu ma jógee foofu, Yàlla dogal ma dem police, boo nekk 28e promo école police. Yàlla dogal ma serviral sama réew, jóge fa, ma gis li xew, li ma nekk ci réewu jàmbur, gis li xew sama réew, mu may metti lool. Ma gis bu njëkk ba ñu daan jàngal la ñu daan jàngal ak li muy gis actuellement les forces de défense di ko def, mu metti ma lool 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 lool. Mu xam loo xamante ni kenn mësuñu ko jàngal, muy sens boo xamante ni sens su def lu la neex la. Gis nga, Macky Sall dafa pare moom personnellement pour Sénégal yëpp yëg ko. Armement yëpp jëndi woon indi ko Sénégal, dafa dem jël ay auxiliaires gendarme. L'auxiliaire gendarme, c'est pas un gendarme, c'est un militaire détaché au corps de la gendarmerie. Quand il engage à la gendarmerie, on le renverse dans l'armée, c'est un militaire. Mu recruter auxiliaire gendarme yi nga xamante ni depuis 2020 ba 2023 bi dañoo libéré, mu jël leen ñoom ñëpp, réintégré leen ci armée, daal di créer la police volontaire. Lu musta am, man musuma dégg police volontaire. Créer la gendarmerie volontaire, jël ay nervis dugal leen ci biir, gënal leen ay armes, ay lacrymogène, ay fusil yoo xamante ni ay FLG la, lance grenade. Ba pare nag jàngul, defal leen sax formation, teg leen ci mbedd mi pour pare pour incarner troisième mandat, pour pare pour xeex ak Sénégalais yi. Sénégalais yi di ko seetaan. Muy benn point. Ñaareelu point bi mooy man bi ma nekkee armée, dañ ma wax ne dañ ma jàngale toujours face avec l'ennemi. Bi ma nekkee police, dañ ma jàngal toujours face avec l'adversaire. L'adversaire mooy manifestant bi. Jàngal ma maintien d'ordre, maintien, jàngal ma service d'ordre, maintien d'ordre, rétablir d'ordre. Yaa ngi dégg? Te man ba may jàng foofu noonu, man bu ma daan jàng sax lance FLG, man tir courbeau lañ ma doon jàngal. Waroo sax ti tim nit ki à bout portant dóor bal ci kawam. Ma gis Sénégal tey jii, nga gis ñu yor arme ay M16, l'arme de guerre, c'est une arme M16, c'est une arme américain boo xamante ni portée maximale bi 3200 mètres la, portée utile bi 800 mètres la. Ñu jël ko tey di ko dóor ay nit, jël ay PA calibre 9 millimètres di ko dóor ay nit, ñuy daan di dee, ñuy rey Sénégalais yi comme ay picc. 2021, 14, ñu compté 14 morts. Burki démb waa Wakaam ñu compté ay morts. Gis nga nag, dama ne am na foo am bu fa tollee, ñun ñi nga xamante ni ñoo soloon tenue bi, défendre suñu patrie, dugal ko Assamine, Camaracounda, ñaa gis fu nekk ñu dugg fa, ñun ñooy obligé ñun taxaw jàmbaar la ñoom ñi nga xamante ne liñ jàng lañ jàng. Dañ ne nanu bàyyi suñu xel yi bu baax a baax a baax a baax baax. Oh, force de l'ordre ci li ñuy def. Te nag Sénégal dafa am ay officiers yoo xamante ni ay malhonnête lañ, dañ leen a jënd, di leen jox xaalis ci suuf, kenn yëgul. Le général là bi jëlee gendarmerie, général bi dépassé wul gendarmerie, gën fa nekk ancien.
Muy kan? Général Moussa Fall.
Général Moussa Fall ancien wul gendarmerie, ah na leer, ñëpp xam ko.
Moom koy.
Daa am ñu fa fekk, dañ kaa tëbal ay grade, ñëw def ko général. C'est pas une corps de l'armée.
Est-ce que moom amoon na droit sax nekk général?
Déedéet.
Dañ koy nommé parce que defut école de guerre.
Déedéet, waa amul droit nekk général parce que mooy li ma la wax, dañ ko tëbal ay grade.
Waaw, ba nag léegi dindi nañ lu règle boobu, mais normalement mënoo nekk général.
Musul deñ. Règle bi musul deñ.
Te tant que defoo lu ñu naan école de guerre.
Règle bi musul deñ parce que moom moo pare, moom général Moussa Fall moo pare moom pour dékku sale boulot Macky Sall yi. Moo tax mu nekk général ba tey. Gis nga, armée dañoo défilé, le lendemain ñu changé général ba fa newoon, parce que Macky Sall dafa dégg ne ay école général boobu dafa pare pour bu askan bi génnee mu nangu réew mi, mu teg fa keneen. Ki fi teg nii démb, li mu def Casamance, ay boy yuy teg seen tali, mu jàpp leen, yeew leen, jox leen gendarmerie. Armée war na def loolu, armée war na def loolu. Armée yow, pour lan la? Pour sécuriser sa askan. Waaye waxuñu la pour nga jàpp sa askan di leen jébbal gendarmerie. Gis nga li xew Sénégal nii, barke Rasulullahi, buñ ci waxul ñoom da nga Macky Sall dafa yor kiyam, dafa yor essence am di sotti ci mbedd mi. Ñun jeunesse Sénégal yor seen vrai almet di kos di sànni. Bis bu almet bi nag laalanteeg essence bi nag, réew ma dana tàkk. Te bis bu tàkkee, kenn du ci mucc. Fu waaye nekk, nit ñi xam nañ la. Nañu bàyyi xel bu baax suñu doomu réew mi ñuy rey. Lii musul am Sénégal. Man dem naa mission au Mali, man dugg naa Casamance, génn. Tey jii maa ngi ni, je suis civil. Te tey dëkk yooyu noonu lu ma fa gis, wallahi ñaanu lu ma ko Yàlla mu xew Sénégal. Te nag ci lañ jëm, lii raam ci ñag bi la jëm. Nañ ko teel a artu. Di lancer nag appel, di ñaan nag, man moom je respecte, di ñaan suñu kilifa diine yi ñuy Yàlla dimbalee, nga xamante ni dañ leen di déggal. Koo dégg, kii murid la, kii tijaan la, kii xaatir la, kii laayeen la, ñun ñuy jàmm sant di demalante di def lépp. Ñu ngi leen di ñaan nañu génn wax ak ñun, nañu génn wax ak askan bi, ndax ñun ñoom lañ yaakaar. Gannaaw Yàlla ñoom lañ yaakaar. Nañu génn wax ak askan bi, wax ak Macky Sall, ngir nag Macky Sall ngi rey rek di teg, te ñoom tamit dafa mel ni dañuy seetaan. Lii daal laa amoon lu may wax. Wasalaam, jaajëf.
Maanaam man gars yi, question bi nga xam ne amoon naa ko te di ko laajte mooy: état bu Sénégal, est-ce que ñoom jàng nañ histoire àdduna ni muy doxee? Est-ce que xam nañ lan mooy guerre, surtout guerre civile? Est-ce que xam nañ li ñuy waaj a taal nii, buñ ko taalee fan lay mujj jee? Ñoom, est-ce que xool nañ li nga xam ne moom moo xew fële ca Rwanda, la fa xewoon? Est-ce que xool nañ la xewoon Côte d'Ivoire? Maanaam gis nga, yii dafa doon ay affaires yoo xam ne ñoom dañ koy jël banaliser ko, benn banaliser boo xamante ne nii. Te li ci gën a doy waar mooy genre mbir yu mel nii, bu xasee ba déclenché, mën na def fii ak ay un an, 2 ans. Lu garaaw a garaaw laa leen di wax, parce que da ngeen koy jàpp di ko xeeb. Même ñi nga xamante ne nii ay adversaire u état bi lañ, ñoom dañuy jàpp ne lii dañ koy ñëw xeex ko rek, après mu jeex, ñu jàll ci leneen. Mais déedéet, gis ngeen lii, képp ku ko mën a fay war nga ko mën a fay. Te ki war a jiitu ci fay lii di waaj a jug nii mooy état bu Sénégal. Te ni mu koy fayee du lenn lu dul mu arrêté li muy def, mooy jaay doole askan bi. Tey sénégalais yi, boo leen xoolee da ngay xam ne carrément ñii dañoo sës, mooy ñoo xam ne dañoo pare pour def lépp luy waral ñu mën a jotaat ci seen liberté. Léegi nag yow mi nga xam ne yow la Yàlla jiital ci kanam, bu la Yàlla joxul xel nga teel a comprendre sénégalais yooyu, fa ngay mujjee du neex. Te gis ngeen ay da dul yem ci bopp borom. Yow mi nga xam ne yow yaa yor sécurité bu doy, yow yaa yor lépp li nga xam ne moom mooy doole, boo yaakaaree ne même lii boo ko taalee da nga ciy mucc, yaa ngi nax sa bopp. Gis ngeen lii, képp ku ko mën a fay da nga ko war a teel a fay mu tege boor. Ñoo ngi foowee benn xal boo xam ne nag bis bu lakkee mooy taal daay gi yépp. Kenn kenn koo xam ne di nga ci mucc amul. Kon ku ci mën a jóg wax ci wala nga dox ci, teel koo def. Ki ñuy waxal nag neexut a waxal, parce que boo leen gisee ñu naan kilifa diine yi wax leen, kilifa diine yi wax nañ, am na kilifa diine yoo xam ne dañoo wax ak moom ba sonn, nanguwu leen a dégg, ñu téye seen kàddu. Xanaa xamoo ne moom sax ci jëmmi boppam, moom moo ñu mujjee jaxase kilifa diine yi ñun askan bi, parce que am na si ñoo xam ne dañuy wax ak moom, mu teggi lam leen waxoon, dem def leneen, ñooñu téye seen làmmiñ, alors que moom moo def lépp. Moom mooy doon koo xam ne du dégg. Problème bi mooy du dégg. Dafa am ñoo xam ne nag bu ñu xasee bay def, dañuy mel ne oto bu saaraan rek, tànk mbëkk ñu miir bi duñu arrêté. Mais miir boobu nag da nga koy mbëkk, gaañu, gaañaale ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Ndaxte lii ngeen xam ne moom mooy raam nii te ñu naan ci ñag ba la jëm, képp ku mën a fexe ba du egg ci ñag ba, da nga koo war a jéem. Te mooy ngeen moytu taal dëkk bi, ngeen moytu yee fitna bii nga xam ne mu ngi raam, te ñëpp xam nañ ne mu ngi raam ay at ci ginnaaw, depuis 2021 ba léegi. Yi fi doon xew nii ay mois de mars ak loolu yëpp ay lancement la, loolu du dara. Loolu luy wane ne bis bu déclenché woo lu garaaw la nar a doon, loolu lay doon. Yii di xew ci Ngor ak yii ngeen di gis yëpp, bés bis boo leen xamoon lii ngeen di waajal nii ak li ngeen bëgg a créer ci réew mi, bis boo leen ko déclenché di ngeen xam ne yooyu ay combat yu ndaw la woon. Maanaam jàmm fu mu xas ba nekk, képp ku ko fay yee, li suñ boroom wax rek, ku fi fitna moom mu ngay nelaw, te képp ku ko yee yow yaa xaw ma niñ koy waxee, fitnaa ngay nelaw te Yàlla rëbb na képp ku koy yee. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nar a yee fitna boobu, Yàllaa ngi leen rëbb, te yéen Yàlla yam ci yéen kese, yéen ñooñu di yee, di waaj a yee fitna boobu. Ndaxte depuis 2021 ba léegi yéen a ngi provoqué askanu Sénégal, di ko jaarale ci benn leader politique boo xam ne ñu ëpp ci askan boobu dañ koo topp, bëgg ko, jox ko seen xol, ngeen jaarale ci ñooñu. Te Olof Njaay dafay wax naan nit ki nag bu lay wut jege, bu lay wut wut jotu la, dafay xool ki la gën a jege mu jaare fa. Te Ousmane Sonko bokk na ci ñi gën a jege xolu askan bi fi mu toll nii. Yéen nag foofu ngeen di jaaree di laal xolu askan bi, di laal xolu askan bi. Léeg-léeg manifestation am, ñu ne rey nañ, léeg-léeg ñu ne blessé nañ, jàpp nañ, tëj. Loolu yëpp askan bi di ko boole di dajale. Bis bu déclenché woo, di ngeen xam ne li fi amoon mois de mars du dara, di ngeen xam ne li fi amoon mois de mai du dara, di ngeen xam ne li fi amoon fan yi ci Ngor loolu du dara. Lu leer laa leen di wax. Kon nag ngeen teel a xippi seeni bët yi xool te ngeen teg lii ci suuf, moom mooy jàmmi Sénégal. Ndaxte même ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, wax naa leen ko, ñoom duñ ci mucc. Te lii daa doon ay mbir yoo xam ne bu xasee ba déclenché wu, du doon luy jeex ci ay une semaine, du doon luy jeex ci ay un mois. Lii mën nañ koo topp di dem ay 2 ans. Lu leer laa leen wax, parce que gis ngeen réew bu xasee ba tasaaroo, lu koy defaraat du yomb. Lu xas ba tasaare réew bi, la koy defaraat da dul yomb. Ci lan?
Dëgër bopp ci benn affaire loo xam ne leer na la ne li ngay def tegoo ko fenn, tegoo ko ci yoon, nga bëgg a topp rek yow yor jikkoy Firawna rek, yow ne tànk mbëkkoo miir bi doo arrêté. Te affaire bi day toll foo xam ne yow dootul doon yow ak askanu Sénégal bi, yow ak Yàlla suñu borom la, ndaxte doole Yàllaa ko moom. Bu fekkee da ngaa bëgg a toll foo xam ne da nga jàpp ne yow yaa moom doole ji nga xam ne moom la la Yàlla jox, Yàlla dina téyewaat doole wan na leen maa ko moom. Bu fekkee nguur gi la Yàlla jox dangaa dem ba naagu yaakaar ne yaa ko moom, yaa ko yayoo, yow yaa ko moomal sa bopp, da nga see war a toog ba heure bu la neexee, Yàlla dina la wone la nguur moom moo ko yor. Te sa nguur gi da ko comp ci as tuut la comp ci biir nguuram gi, sànni la ko, wisal la ko, heure bu ko neexee da koy jëlaat. Te boobu moom kese la nguuram dul jeexa. Képp ku yor nguur jàppal ne sa nguur dina jeex. Doole jooju nag nga jël ko di ko wëlbati ko ci askan bi nga xam ne ci ñoom la Yàlla jaarale nguur googu, nga wëlbati ko waat di leen ci jaay doole, di leen néewal doole. Yàlla mooy mujjee taxaw sa diggante ak askan boobu, jàkkaarloo ak yow. Kon nag ku mën a delloosi waat sa xel moom na fexe delloosi sa xel, parce que naagu dab na leen. Yéen ñii naagu dab na leen, ndax bañ na ko ba ñuy ànd ak yéen duñ wax jàmm, duñ wax lu baax. Gis naa Moustapha Jaxate xaw ma kooku nga xam ne taxaw na fii yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam, teg ko ci wayjuru yonente bi salallaahu alayhi wa sallam. Dem na ba taxaw naan buñ jàppaatee ay nit ci manifestation bi, ñi ci war a rey dañ leen di rey, ñi ñu war a delloo seen kër ñu delloo leen.
Police soxla Ousmane Sonko danañ ko jàpp. Ñu ñuy jaay nee na dañuy xaru, ñu mën a doon bis bu police ak gendarmerie jógee, ñi ci war a jàpp daañu leen jàpp, ñi ci war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër, ñi ci war a rey dañ leen rey, ñi ci war a rey dañ leen rey, ñi ci war a rey dañ leen rey.
Mal na yow bakkanu sénégalais yi dañ leen koo dénkaale, dénku ñu leen bakkanu sénégalais yi ba ngeen xool koo leen war a rey ak koo leen war a yóbbu këram. Yéen dañ leen dénk pour ngeen liggéey, boo leen mënatul ngeen delloo ñu suñu yëf, te li leen dénkoon sax àpp bi dafa jeex. Kon nag di sàkk koo leen di rey ak koo leen di delloo këram, du loolu moo taxoon ñu fal leen. Naagu moo leen dugg nag, waaye boo leen moytu wul di ngeen màtt seen baaraam bi tax. Loolu laa amoon si lu ma leen di wax quoi.
Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu. Na jiital Moussa Fallo, na jiital keneen ak na génne ay chars de combat, dinañu xeex ak moom parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool wate, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.